5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Ba xam ngeen ne Serigne Ousmane Sonko jamono ji moo téye Sénégal, ba tax sax képp koo xam ne da nga koo bañ rek, saa soo xëyee rek da nga gis loola metti, ndax à chaque fois yaa ngi gis nit yi di ko gën a jublu, di ko gën a bëgg, mag, xale ak ndaw, ñëpp di ko gën a bëgg. Mu nekk loo xam ne day wane ne rek Ousmane Sonko maanaam Yàlla moo ko yëkkati, te Yàlla ku mu yëkkati nga bëgg koo daaneel, soo moytuwul yow yaay daanu. Ndax gis nañ ne Serigne Ousmane Sonko ñu ci ëpp ci Sénégal yi bëgg nañ ko, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp ko bëgg. Moom mii di Ousmane Sonko firnde la ba mu demee fële ca Xelkom, demoon seet Serigne Cheikh Saliou Mbacké, gis nañ dongo yi ni ñu ko wëree di ko wax ne Ousmane Sonko yàlla nga jël réew mi, Ousmane Sonko yàlla nga jël réew mi. Loolu nag di wane ne maanaam Ousmane Sonko ñëpp ko bëgg, bu demee ba xale yi di ko bëgg sax, ngeen xam ne kii nii Yàlla ko yëkkati. Mu nekk loo xam ne nag lu neex la ci xol, te Serigne Ousmane Sonko ñëpp ko bëgg, te ku ko bëgg ñu bëgg la. Kon bu ñu ko bëggantu, nañu ko bëgg te Yàlla tax. Kon mbokk yi, jox leen dig daje beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.
5M TV Sénégal.